Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñi ngi waat ci liggéeyub Sëriñ Alxaaji bu sell, bu neex, bu tedd, bu teey bi, te lépp lu mu jëmale ko ci Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Ñi ngi woon ci garabi Tuuba yi, jeexal juróom ñetteel bi, am pas-pas ak bëgg-bëggu nammeelu liggéeyal Sëriñ Tuuba ci juróom ñeenteel bi. Di ñaanal Sëriñ Alxaaji Mbakke ni mu bëggee ñu ko koy ñaanale, muy nanguk Sëriñ Tuuba Yàlla na am ci mboolem léppam, ba Sëriñ Tuuba defalaale ci tawféex ci biir nangu googu mu nanguwaale mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ciy yëngu ak di sonn ak anam gun mën a yëngoo. Yal na ko Sëriñ Tuuba nangu, dugal ko ci biir liggéeyam bu nangu boobu. Di ko ñaanal baax it sunu borom yàggal aw fanam te gërëm lépp, wéral aw yaramam, te lépp doon ay yëngu yu jëm ci Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Téere bi nag fii la tàmbalee. Ahousu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni uhisuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala alkarim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha lishaykh al-qadim al-qail ظلالي إلى جنات باق توسعت وكلي وما لي صان حام مشرف ما اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين. Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu mas naa woolu Sëriñ Abdu Xaadir radiallahu taala anhu, mu ñëw fekk mu takk téere yi baat yu bari. Mu ni ko Abdul Xaadir, yow tànn luñ la lii, daa di koy dindil boppam. Siiw na. Loolu dañuy leeral ni kenn ku nekk am na lees ko tànnal. Ku nekk war nay xool fa mu toll ci man-man ak xam-xam mu fay waxe di fa jëfe. Bu ko deful dana sonal boppam lool, sonal ñeneen. Wallahu huwa alqaa'ilu qul kullun ya'malu ala shaakilatihi wa huwa a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo Allahu Maxtaar lahoo mas naa teg Sëriñ Murtala radiallahu taala anhu ci ab tànkam, yërëm ko lool, ni xale sii ana nara guddub tànk. Siiw na. Loolu nuroog naag yaa waasi'an wasaatali bil Murtala, mi ngi ci wasilatu rubo, ak wasaatali maharrida bil waasi'i ci nooru daara ni ana nara guddub tànk. Loola wax xam ne mooy aka nara guddub tànk rek, wallahu a'lam. Sëriñ Mañaaw Silla radiallahu taala anhu am na yoon wu mu ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo Allahu Maxtaar lahoo. Sëriñ bi aw nag la defarlu, wax ni da koy ganale. Ba mu xëyee mu wax ni na ko ñépp siyaare, wax soxna Faati Jaxate radiallahu taala an ak ñeneen, dem leen nuyu seen nijaay. Bis bu set muy ànd ak sëriñ bi di julli. Am bis mu ni ko nun bi nuy ñëw danoo réeroon, waaye danoo seen sawara wi topp ko. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ni ko ëllëg yitam ku réeroon sawaraa koy gindi. Am na gone gu mu àndaloon, sëriñ bi jàpp ci boppam ni ko mbaakol mbaakol su ndaw si. Sëriñ Mañaaw ni ko moom ab ak taalube da koo ñor lool. Sëriñ bi ni ko yal nay muuram. Siiw na. Ñu ñëw ci ñeenteel bi, Sëriñ Mañaaw radiallahu taala anhu bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo, dani ko daa am lu ma dal, te mooy li wolof di wax njëkk ci pax mi te sab geen nekk nii ci biti. Sëriñ bi ni ko lu ñu doon wut ci pax mi? Mu ni ko la fa nekk lañu doon jëli. Sëriñ bi ni ko Yow ba ñu dikkee dañu laa fekk fa la ñu doon jële. Sëriñ bi itam nee na ko wala laaxiratu xayrun lakka minal loola. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ci soxna moominatu radiallahu taala anha wala ammatun moominatun ji xuraan moom mii ko taxoon a jug. Siiw na. Yal na nu dolli dégg akuk topp akuk gëm, wallahu aalam. Sëriñ Xarib Mbër radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo moom la njëkk a yónni ngir mu andil ko Sëriñ Abdu Xaadir radiallahu taala anhu. Siiw na. Am nañu Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahoo masa jiite ci bisub àllarba ak julli. Ba mu sëlmalee ni xanaa jaaxal na leen, am ku ni ko loo def du jaaxal ndax loo def kiimaan la. Sëriñ bi ni bu ngeen gisee ma jiite leen julli gi, dama bëgg ngeen mucc ci kuddu moomu ñay dem sawara di woddoo. Kuddu ak col la wala ay yére, Yàlla xam. Daa dem ca kër soxna ya jiite leen ni leen ngeen lu tax ma jiite leen julli gii, dama bëgg dàll yooyu ñay dem sawara di sol ak yére ya ngeen mucc ca. Siiw na. War na noo xam bu baax ci biir nettali ni sëriñ bi bañ na lool nuru nuru ab yéefar, wallahu aalam. Am na jamono yoo xam ni sëriñ xaada lahoo law Maxtaar lahoo bu sëriñ bi di julli day ànd ak Mad Lamin Gay radiallahu taala anhu. Bis mu sëlmal ni ana Mad Lamin Gay, ñu xamal ko tawatam, mu daa di jug jëm ca moom. Ba mu ko nuyoo ni ko nu defe ni dangay sukkuraat, daa di wëlbatiku. Siiw na. Loolu danay xamal ni lu dul sukkuraat wëttatee kenn teewe jullik mbooloo, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar loo daana wax sëtub Moor Libaas Silla ak sëtub Sëriñ mu soobe nañuy dencante tey kalante, ndax ñoom ñaar ñoo dend këri àjjana. Siiw na. Sëriñ Maxtaar Mareema Silla radiallahu taala anhu mas naa naafila ba noppi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo woo ko mook Sëriñ Mañaaw Silla radiallahu taala anhu ni ko Maxtaar, dégg naa sa baat bi nekke yaa ngi man Alxuraan ak neex baat ba tey. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi mu ñëwee ñaxal daa def saa su jullee gee ñëw ci bërëbu Sëriñ Moor Libaas radiallahu taala anhu, fa lay nekk ba fajar. Am génn guddi Sëriñ Mañaaw Silla radiallahu taala anhu fekk ko fa toog ba fajar xare Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo noddu, mu ànd ak moom julli. Bi sëriñ bi sëlmalee ni ko kooku ma ñaaw, mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko ku ni la maa ngi fii? Mu ni ko tund wépp dégg nañu ko. Sëriñ bi ni ko Moor Libaas, bi ma nekkee ci liggéey bi daana ma fa fekk, bu ma fiy bëgg a bàyyi ko, bi mu fiy bëgg a bàyyi ko dama tàggu, ma xamal ko ni bu ma ñëwee danaa ñëw ba tiim sa barab, loolaay sama tànk yi ma ñaaw rafaatele naa la Alxuraan. Siiw na. Sëriñ Sohaybu radiallahu taala anhu bi way juram làqoo te mooy soxna Maryama Jaxate radiallahu taala anha, Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaana lahoo jël na ko teg ko ci kawam di ko xool ba mu yàgg mu ni ñeewantu naa la lool, waaye dénk naa la Yàlla subhaanahu wa taala. Siiw na. Way juram bi muy làqu fekk na mu nekk ci loxoom, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo attaaya da ci daan def maa ul wardi. Nee na bu ko ci defee malaayikatul muxarribiina dañuy njëkkante di foon gi mi ñam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa yónni Sëriñ ma Paate Mbay radiallahu taala anhu. Ba mu dikkee fekk na fu nekk sëriñ bi dafa woote naan ana ma Paate. Ba mu agsee sëriñ bi ni ko foo demoon? Mu ni ko ca taaxe marché lay wax. Sëriñ bi ni ko loo fa wuti woon? Mu ni ko maa ul ward. Sëriñ bi ni ko sama ñaari kerkeraani wurusi Laa la bëggoon a nuyoo leen, waaye dem nañu, waaye duñu fi gëj, bu ñu ñëwaatee ma nuyoole la ak ñoom. Mu ni cell di xalaat ñan la, dooma laaj ñan la. Mu ni ko bu ma ci amee ndigal. Sëriñ bi xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo ni ko Moor Libaas ak sëriñ Musoowe. Am bis sëriñ bi ni ko demal ca néeg bee ña nga fa, wax ko baat yamu leen di nuyoo. Ni ko boo leen waxee danañ ko dégg, waaye lañu lay wax doo ko dégg. Nee na mu def noona, gis leen ñoom ñaari ñépp radiyallahu taala anhuma. Wa yastabshiruuna billazina lam yalhaqu bihim, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo allahu Maxtaar lawoo bi mu nekkee gànnaar, am na bis mu jox taalibe yi ak gëléem. Ba ñu ko rayee ba di ko fees, sëriñ bi ñëw ni leen gasal leen ma fii. Ba ñu gasee pax moo xam ni gëléem ga xañ na ca, mu ni leen dugal leen ko fii te suul ko. Te booba xiif nañu lool. Sëriñ bi ni leen bi ngeen koy lewetal mooy rey, laa dégg muy nàññi ca kaw di wax naan alali jirim laa, ku ma lekk dem sawara. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na gimiñ ba ñu koy wax lu baax a tax di wax. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na ku am lu la jaaxal ci sa biir, wutal am rat ak garab la jëfandikoo wala nga naan lay dóor. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na lay dóor ku toog lu man 40 fan yoo ko naanul bul fi jàmbat ci dara. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na dama defaroo defaroo defaru ba samak defaru yegg na ci mënee sutuma defaral, mënee sutuma yàqal. Xanaa li am kay mooy di ma jéema defaral, di ma jéema defaral ba defaru ca, wala di ma jéema yàqal, di yàqal ba yàqoo ca. Yàlla nañ koy jéema defaral. Rammal ilahu allasi la shay'a yu'jisuhu sa'yi wa man amma durri xaana man'aahu. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu nee na lépp lu ngeen gis ñu ni lu baax la te waxuma ko, defuma ko, néewuma baaxul, waaye bu baaxee baaxalu leen yéen. Ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ci moom, te yéen maay seen ndey. Siiw na. War na nuy bàyyi xel bu wér ni nun ñii ànd ak moom tànnoon nanu njëkk ñuy ñëw àdduna. Moo tax bu nu dikkee àdduna li gën ci ñun mooy yem ci moom bu wér, te moo nuy musal. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo bi muy dem ci géej gi, am na kayit yu bari yu mu bindoon jox leen maam Ceerno radiyallahu taala anhu, ni ko bu la mbokk yi laajee dara jëlal wa féete kaw jox leen, mooy seen tontu. Bu la ceddu yi woowee fobal wa féete kaw mooy seen tontu. Bu kayit yi jeexee da nga ma gis. Siiw na. Am na naar bu daan faral a jox Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu addiya, sëriñ bi du ko jël. Ba benn bis mu andil ko tàndarma ju nekk ci mbuusum der. Sëriñ bi ni ko lii lan la? Mu wax ko ñaari way yuy tegtale ni hadiya ju sell la ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ bi nangu ko ak ñaari loxoom. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo am na tawat ju ko masa dal ju metti, ca la taalif Matlabu Shifaa. Booba day wax am ku koy bind. Soxna Faati Isa radiallahu taala anhu defaral na ko laaxub jar ci ndigalam. Ba mu ca jëfandikoo ba noppi la ko laaj loo bëgg, mu wax ak ragalam bàmmeel. Sëriñ bi ni ko bu ma la ca dugalee xanaa sam xel dana del? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko maa la cay dugal. Siiw na. Bërëbu soxna bi si nga ci yéen. Bi fa sëriñ bi nekkee la fa ñëwoon di ko siyaar, wàcc fa ab liggéey. Sëriñ bi defe ko noonu. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee nañu Tuuba bi mu koy sanc Daa wax boroomam ni ko dama bëgg a jiitu. Mu ni ko sa fit wii ak sa xacc wii, bu ma deful woon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam njiit def la ko, waaye demal fa moom. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo bi muy jóge Tuuba jëm Mbàkke Baari, bisub dibéer la. Ba mu àggee ca biir dëkk ba, daa dem ba tiim ko door a wàcc ci ak garab, yónnee ca waa dëkk ba ngir ñu fekk ko foofa. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo mas naa wax: xam ngeen tasjilu ma sabata lil mushafai agna yamini han adan wa mitfahi lu muy firi? Xam ngeen njàmbaas nu mu mel ci ab sér bu jotul? Noonu la sama liggéey bi mel ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Siiw na. Wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu lil Mustafa awaytu ma yujaddidu sunnatahu algharra wa inni ahmadu. Wallahu a'lam. Sëriñ Moor Asta Jaxate radiallahu taala anhu mas naa siyaar si Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Sëriñ bi laaj ko ni ko doomi Sëriñ Libaas ja nga yaroon, ndax am ngeen ca doom? Mu ni ko waaw, am nañ ca doom, mi ngi jàng ba wàcc na ba tàmbulee beq, mooy bind ci alliwa di ko bañ a xool. Sëriñ mi ni ko boo fii dellu si nanga ko andaale ba ma gis ko. Ba mu ko andee ba nekk fa ay fan bay dellu, ba sëriñ bi ñaanal ko, daa di siggi xool ko ni ko boo fi mënoon a bàyyi Masata mii dey dana baax. Mu àggaat suuf ni ko jébbal naa la ko. Sëriñ bi daa di wax Masata, Masata mooy Sëriñ Amsatu radiallahu taala anhu, ginnaaw ba way juram demee, dikkal ma dénk la bari xaan ak gone gu nekk fi barab, gën faa nekk gone ci saahir te mag fa ci baatin. Fexeel ba mbooloo moo nekk, boo fa gënee gone ci saahir na nga fa mag ci baatin. Mbooloo moo nekk itam di fa mag ci saahir na nga fa mag ci baatin. Siiw na. Yasir liyal yawma yaa wahaabu jumlata ma arju wa habliya taqdiman wa rujuxaana. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaar lahoo moo waxoon Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala anhu ba muy doore ñëw: néeg yi bu ci nekk boo xëyee na nga taxan mat defar ko ba mu jekk akuk niitam teg ko. Bu nu jullee timis ba noppi nga dugg ci néeg bu nekk taalal ko. Boo xëyee tonni doom ba ubaat ko te fob doom ba te nafar 15 xisib, bind roba ci àlluwa andi ma toppal la ko. Bu timisee nga dikk ma diglu la nga tari 15 xisib ya nga nafaroon. Siiw na. Lii dañuy xamal ni alxuraan des ko war di jàng bëccëg, di ko xool, di ko tari guddi, ak di ko bind bis bu set bu nu bëggee mu sax fi nun. Wallahu aalam. Am na mag mu wax ni Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar lahoo daa bëgg lu baax ba bu koy wax da koy baamu ñetti yoon, bu dee safaan ba benn yoon la koy tudd te du ko baamu. Da daan ndaxam lu mu tuuti tuuti def gaa gën bañ gaa def, la ca des lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ga, te bu koy wax day wiccax loxo yi. Siiw na. Am na saalum saalum bu masa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar lahoo dama laa bëgg a def xarit. Sëriñ bi muuñ ni ko xarit sa moroom danga koy def wëllëre, soo jàppee nu jàpp, soo bàyyee nu jàpp, bu nu la gisee di jàpp, bu nu la gisul di jàpp. Siiw na. Ñu ñëw ci 31. Sëriñ Tuuba xaada la wallaahu maxtaar la woo nee na di leen ñaan tey ñaanlu, daa di joxañ boppam ni man mii sax ñaan gu nangu laa. Siiw la. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na moom ci boppam ñaanuk Sayyiduna Ibrahima la alayhi salaatu wasalaam: rabbana wabxas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa yuzakkihim. Wallahu aalam.
Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na jàngal ko faatu 40 Lixlaasi, tifli ko ci suuf, jiital ko ci bàmmeel ba. Mi ngi mel ni ku tukki woon àndaale suusal boo xam ni ñépp xañ nañu ca. Siiw na. Am na kilifa gu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo dama tiit. Sëriñ bi ni ko lu la taxa tiit, mbaa sa ginnaaw jàppante du am. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo ni ko sama liggéey bi kenn mënu koo yàq, bu may dem yàq dama koy yóbbaale, yàqule laa fi bàyyi. Siiw na. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee nañu moo wax Sëriñ Tuubaa xaadalahoo Maxtaar lahoo ni ko soxna Aminatu Lo radiallahu taala anhu am na gone, nanga mu ko tudde sédde ma ko. Siiw na. Nee nañu jamono yooyu la sëriñ bi nekkoon ci sanc bi, wallahu aalam. Ba tey nee nañu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala bi Sëriñ Fallu ganee àdduna moo ko wax ni nanga ma ko sédde. Siiw na. Sëriñ Amsatu ak Sëriñ Seex Coro ak Sëriñ Amar Faal Mbàkke radiallahu taala anhu bi Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi da leen a woolu ni lee bëgg a tukki tukki bu yàgg, dem leen céel ab dëkk la, bind fa Alxuraan aw yoon, seen Alxuraan barkeel na, bu ngeen fa bindee ngeen dellu si, fu ngeen dégg Ceerno ngeen fekk ko fa, moom laa leen booleel ba ma dikk. Sëriñ Masayer Ba radiallahu taala anhu nee na mas naa yër ci néeg bu Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu nekk, gis lu mat juróomi sàppe, sàppe su nekk fukki jëmmi sëriñ bi, jëmm ju nekk di bind. Bi mu doxee tuuti ginnaaw ba mu dëppee mel ni dañoo wël si ci moom, mu daanu. Sëriñ bi ñëw di tari di ko tifli ba mu jub. Siiw na. Gis nanu ci hadis yi ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam bañoon na lool ku ko yër. Moo tax war nañuy diisoo bala noo dugg ci benn néeg. Jëmm yu bari yooyu itam karaama la ci karaama yi, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahu nee na Jolof kenn mënu koo tàqaleek ab àll. Li ko waral suufus réew mépp daa gàntal ci man ngir ragal nattu yi. Suufus Jolof ni moom bu ci desee dana ko mën a dékku. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahu nee na bi mu dikkee njaareem, yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama da ko faa gane lu mat 15 fan. Ci loolu la xame ni dana yàgg njaareem, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama 15 fanam bis bu nekk am at lay doon. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaaloo bi mu ñëwee njaareem la yabal Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala Tuubaa ni ko nig ma fa danaa la fa fekk, wax ko lam ko fay liggéeyloo, rëddal ko aw rëdd ni ko ku nekk ci bitim réew ko bas la, nee ko dikkuma, boo ko defee maa lay yoral saa bopp. Siiw na. Du ñàkk yeneen waxiin, waaye wunu jotaat itam binde ko noona insha allahu taala al alam. Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdullahi Jaxate radiallahu taala anhuma mas nañoo ànd aw yoon ci Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahu. Sëriñ Abdul Ahad ni ko bu nu àggee na nga ko wax mu maynu ab kaamil. Ba ñu àggee mu wax ci am xelam loolu. Ba muy daaneel sëriñ bi ni mën na noo jàpp, ñu ni ko waaw, daa di dem jàpp. Fekk na Sëriñ Abdullahi gis na fa ab kaamil boo xam ni lu rafet moo ëmb. Mu wax ci am xelam ni bu ñuy may Yàlla na ñu may booba. Ba ñu ñëwee Sëriñ Tuuba xaadalawoo la Maxtaar loxo boole seen ñaari loxo ni leen yéen ñaari ñii Yàlla boole leen ma boole leen, na ngeen boole seen bopp. Lii dama leen ko lebal, na ngeen ma ko fay. Alxuraan amul kaw ak suuf, lépp kaw la. Bu ngeen demee ku nekk na bind ab xaaj, bu ngeen ko defee danaa leen bégale.
Maa leen di gungeel saa bopp ba Tuuba. Siiw na. Sëriñ Alzey Njaay radiallahu taala anhu, yoon wi mu mujj a gis Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo ci njaareem, sëriñ bi dana ko: sunu boroom nee na nga ñëw dellu. Boo delloo lépp loo man ci lu baax dee ko def, loo mënul dee ko yéene, yool bi dana ñëw. Lépp lu bon loo ci mën a bàyyi na nga ko bàyyi tey tuub. Tàllalal nu ñaanal la. Mu tàllal, sëriñ bi ni: bismillahi rahmaani rahim, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, siratillahi allati lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, ala ilallahi tasiru lumor. Daa di tifli ni ko yóbbal baa ngoogu, dundu baa ngoogu, ba muy ñetti yoon. Siiw na. Bari na lool yeneen waxiin ak i nettaliin, wallahu aalam. Sëriñ Saam radiallahu taala anhu, bi mu nelawee bañ ko yëgalee Sëriñ Tuuba xaada la wallahu Maxtaar lahoo, dani ca suba ba tey ñaaw yi ñoo nga ma koy tàgge, ana Moor Saar doom ja, li feeg demul xabbu gi mënee su cee jot. Siiw na. Xabbu gi Yàllaa xam, waaye li ñuy jariñ ci nettali bi mooy sëriñ bi daana xam sabi njanaaw yi. Moo leen mbindeef yi dund dañuy wax ba ci garab yi ak suuf si. Loolu dana nu xamal ni kenn mënta def lu ump sunu boroom subhanahu wa taala. Wallahu bima taamaluuna alim, wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumuun, inna Allaha xabirun bima yasnaun, wallahu aalam. Am na saalum saalum bu masa jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo, mu ni ko ba kañ? Siiw na. Dañoo wax ni bi muy jébbalu da doon wax ci am xelam day jébbalu ngir mu dimbali ko ci jafe-jafey jamono. Li ñuy jànge ci loolu moo di sëriñ bi day xam liy toq ci xel yi. Loolu war naa tax nuy sellal suñuy xalaat bu wér te koy jëmale ci loo xam ni am na njariñ. War na noo xam ni bindunu sunuy xel ak sunuy xol ak sunuy yaram, Yàlla moo leen bind. Jaadu na Yàlla moomee lépp lu ci nekk mu xam ko bu wér, ndax moo wax ni: alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir, sadaqa allahu alazimu al a'lam. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahu mas naa binduloo Sëriñ Mbàkke Jaxate radiallahu taala anhu xasiidak wajjaht lil wadudi samadi za xidmatin lil Mustafa Muhammadi. Ba mu ko bindee mu def ko ci néeg ba mu nekk mu tiim ko. Siiw na. Xasida wal baladu tayibu la ko sëriñ bi tënke. Boo ko xoolee itam andi na maami yonente yépp sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba ca xat naan, te loolu wareef na koo xam, nee na sax farata la ci yeneen mbindam. Kon war na murit bu nekk mu koy jéema mokkal bu ko manee, wala mu koy jéema bindulu di ko jàng, wala mu koy xool. Bokk na ci may sëriñ xool ay mbindam doonte jàngoo leen ak jaamu Yàlla la subhanahu wa taala, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo daana tuddloo Sëriñ Mbàkke Jaxate radiallahu taala anu lenn ci ak njabootam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee nañu moo jàngal soxna Ummu Kalsoom doomam radiallahu taala anhu Alxuraan ak xam-xam. Digaloon na itam way juram mu jàngal ko bépp liggéeyub jigéen. Soññaat ko ni ko: mbaa yaa ngi koy jàngal liggéeyub jigéen? Mu ni ko dama yaakaar ni dana am ñu ko ko defal. Sëriñ bi ni ko jàngal ko ko, bu ko amul di ko defal boppam, bu ko amee xam ni tëdd kenn du ko jàng. Siiw na. Soxna Penda Siise radiallahu taala anha mooy way juram ak Sëriñ Mohammed radiallahu taala anhu. Soxna Jature radiallahu anha mooy way juru soxna Fatima radiallahu taala anha. Soxna Maryama radiallahu taala anha mooy way juru Sëriñ Ahmadu Yaddali radiallahu taala anhu. Soxna Aminatu Lo mooy way juru Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Muhammadul Ramin radiallahu taala anhuma.
Soxna Hawa Busa radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Fadilu ak soxna Maryama ak soxna Fatimatu radiallahu taala anhum. Soxna Penda Buya radiallahu taala anha mooy waajuru soxna Fatimatu radiallahu taala anha. Soxna Fatimatu Maam radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Bashiru ak soxna Khadija radiallahu taala anhuma. Soxna Hisa radiallahu taala anha mooy waajuru soxna Maryama radiallahu taala anha. Soxna Fati Mariam radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Ahmadu Abdullahi radiallahu taala anhu. Soxna Khadija mu Kokki radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Muhammadu Muxtaar ak soxna Aisha ak soxna Amina radiallahu taala anhum. Soxna Fati Silla Libaas radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Muhammadu Abdul Xaadir ak soxna Mumina radiallahu taala anhuma. Soxna Fati Madun Samba radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Murtada, Sëriñ Hamid ak Sëriñ Abdul Muhaymin ak Sëriñ Muhammad ak soxna Fatima ak soxna Ruqiya ak soxna Muslima. Soxna Amina Buso radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Abdul Xaadir ak soxna Muna ak soxna Khadija radiallahu anhum. Soxna Fati Jaxate radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Salih ak Sëriñ Abdul Xudus ak Sëriñ Abdul Baaxi ak soxna Tahira radiallahu taala anhum. Soxna Khadija Mompir mooy radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Abdul Jamil ak Sëriñ Abdul Wahab ak Sëriñ Abo Bakrin ak Sëriñ Muhammad ak soxna Amina radiallahu taala anhum. Soxna Fa Bey radiallahu taala anha mooy waajuru soxna Amina ak soxna Maryamu ak soxna Muhsina radiallahu taala anhunna. Soxna Maryama Jaxate radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Shuaybu ak Sëriñ Abdul Baaxi ak soxna Aisha radiallahu taala anhum. Soxna Xadi Silla radiallahu taala anha mooy wayjuru Sëriñ Abdul Samad radiallahu taala anhu. Soxna Xadi Silla meneen radiallahu taala anha mooy wayjuru soxna Maymuna radiallahu taala anha. Soxna Anta Bale Buso radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Ahmad Abdullahi radiallahu taala anhu. Soxna Xadijatu mam Kokki radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Abdou Salaam radiallahu taala anhu. Soxna Faati Jaxate radiallahu taala anha mooy soxna Fatima radiallahu taala anha. Soxna Faati Xujja radiallahu taala anha mooy wayjuru soxna Aisha radiallahu taala anha. Soxna Zeynabu Mbakke radiallahu taala anha mooy wayjuru soxna Maymuna radiallahu taala anha. Soxna Maymunatu Jaxate radiallahu taala anha mooy wayjuru soxna Maryamu radiallahu taala anha. Soxna Xaar radiallahu taala anha mooy waajuru soxna Saalihatu radiallahu taala anha. Soxna Aminatu Jobbe radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Abo Bakrin radiallahu taala anhu. Soxna Akiya radiallahu taala anha mooy waajuru soxna Amina radiallahu taala anha. Soxna Fatma radiallahu taala anha mooy waajuru Sëriñ Abdullahi ak Sëriñ Ibrahim radiallahu taala anhuma, wallahu a'lam.